Jéemal a xam point faible nit ku nekk. Joxal nit ki li mu ñàkk. Rempliral vide bi nekk ci moom. Foofu mooy point faible am. Ñaari vide yi gën a fës ñooy ñàkk a gëm sa bopp ak ñàkk a kontaan. Nit ki su gëmul boppam day bëgg validation nit ñi. Ku dul kontaan foo ko fekk tamit day wut lu koy bégloo. Ñaari point faible yii soo ko gisee ci nit ki mën nga ko exploiter. Diis gi réalité diis moo tax rêver doon lu neex ci nit. Yow mi xool naka ngay defee nit ñi ñu fàtte réalité tey rêver. Xoolal lu neexul te ñépp bokk di ko dund. Foofu mooy bunt bu gën a gaaw ngir rêver loo leen. Lii mooy suñ ñeenteel vidéo ci The 48 Laws of Power. Robert Greene moo ko bind. Loi numéro 29. Na nga waajal plané lépp loo bëgg a def ba ca fin ba. Mujj dafa am solo. Na nga plané yoon wi ngay jaar ngir def li nga bëgg a def ba ca mujj ga. Bàyyiwaale xel conséquence ak gàllankoor yi la mën a gaar sa yoon. Soo plané sa yoon ba sa fin ba, doo am lu la bett ci circonstances yi, te it di nga xam fan nga war a yem ndax déjà am nga plan. Benn buur daa àndoon ak i dagam di doxantu, romb ci pegg yoon wi benn boroom xam-xam bu ñàkk di wax ci kaw naan: ku ma jox 100 dinaar dinaa la jox conseil bu baax. Buur bi ne ko lan mooy conseil boobu? Boroom xam-xam bi ne buur bi jox ma xaalis bi ma wax la ko. Buur bi digal kenn ci topp yi mu jox ko 100 dinaar. Ba mu ko joxee xaalis bi, boroom xam-xam bi ne buur bi: conseil bi mooy bul mës a def dara lu mooy nga xalaat bu baax mujj ga lan moo la ciy fekk. Ba mu waxee loolu ñu topp buur bi ñépp tàmbali di ree. Ñu ne ko yow soo njëkkee woon joxe conseil bi doo jot xaalis ndax conseil bi jaru ko. Buur bi ne leen bu leen ree, kenn ku nekk xam na ne li boroom xam-xam bi wax moo am, waaye ñun duñ ci mës a bàyyi xel. Moo tax conséquences yu metti di ñu dal fuñ toll. Buur bi décidé bàyyi xel di fàttaliku conseil bi fu mu toll. Mu wax ay toppam ñu bind conseil bi ak or ci miiri palais bi yépp. Ay weer yu néew ginnaaw loolu, kenn ci ñi topp buur bi bëggoon a rey buur bi ngir jël palaasam. Fekk buur bi waroon a am benn opération ci loxo, mu complot ak docteur bi ko waroon a opéré ngir mu def poson ci lancette yi mu waroon a opéré buur bi. Docteur bi nangu loolu. Bi mu demee bay tàmbali opération bi, préparé palaat yi, poson bi ak lancette yi ba pare, xelam dem ci conseil biñ bind ci miiri palais bi: bul mas a def dara lu may nga xalaat bu baax mujj ga lan moo la ci mën a fekk. Mu xam ne ki koy def loolu su reyee buur bi ba kooku falu buur, moom docteur bi lay njëkk a rey. Dina ko defal li mu bëgg waaye du ko wóolooti. Bi muy xalaat loolu di lox, buur bi ne ko lu xew? Mu toj diil bi ne buur bi diw sàngam moo complot ak man pour rey la. Buur bi digal ñi jàpp waajooju. Mu woo ñi fekkee woon ba koy boroom xam-xam bi di jox conseil bi, ne leen yéen ñi doon ree, conseil boroom xam-xam bi doon wax naan bul mës a dugg ci dara lu may nga xalaat bu baax fin ba lan moo la ci mën a fekk. Te ma waxoon leen ngeen bind conseil boobu ci miiri palais bi yépp. Conseil boobu moo ma sauvé tey, moo sauvé sama docteur biñ complot woon pour rey ma. Nit ñu bari xol la ñuy demee, duñ xalaat. Suñ amee plan sax plan bi du leer. Moo tax suñ dajee ak gàllankoor ci seen yoon, dañuy jéem a improviser, di wut ay solution daar daar. Te même suñ amee solution, solution boobu du leen yóbbu fu sori, ndax beneen jafe-jafe day ñëwaat. Dara mënul remplacer plan bu ànd ak xalaat ci fan nga jëm balaa ngay tàmbali. Expérience wane na ne nit ki su xamee fan la jëm ak lu mu sori sori, su jógee ngir dem fa yoonam dina gaaw. Loi numéro 30. Defal say réalisation mu niru lu yomb ci yow. Say jëf daa war a mel ni naturel la ci yow, nga koy def ci lu yomb. Coono yi nga ciy def yépp danga ko war a nëbbu. Xam ne soo demee bay jëf mu yomb ci yow, mu mel ni su la neexee nga def lu ëpp loolu. Bëgg-bëgg bi ngay am ci xamal nit ñi sa liggéey bu metti nanga ko moytu. Soo leen ko xamalee dinañ sikk sàkk ci yow. Bul xamal kenn say secret ndax mën nañ koo jëfee contre yow. Nit dafay bëgg dignitéem di yokk, moo tax day bëgg di wane liggéeyam yu rëy ngir ñu apprécier ko, wala sax ñiiram ko ci liggéey yu metti yu muy def. Jàngal nooy notee bëgg-bëgg boobu, ndax sooy wane say effort ngir ñu respecté la doo ko ci am. Ay effet yu négatif lay def. Loi numéro 31. Fexeel ñeneen ñi di jouer ci carte yi nga leen tegal. Mooy tànnaloo leen ci mbir yi nga leen tegal, te fekk lépp nekk sa avantage yow. Ndax bi gën boo mën a def nit mooy buy def nit ki mu mel ni dafa am choix ci tànn li mu bëgg moom. Soo defee loolu sa victime da yëg ne moom mooy contrôler mbir yi, te xamul ne moom sax dañ koy defloo. Baat yu mel ni liberté, option ak choix dañuy jeqi pouvoiru tànn. Nit ki yëg ne moom am na mën-mënu def li mu bëgg ci lu dul kenn di ko forcer. Loolu nag wuute na ak bénéfice yi baat yooyu làmboo. Soo xoolee bu baax choix yi ngay am ngir tànn, moo xam danga nekk ca marché ba wala ca urne élection ya wala sax ci sa liggéey, choix yooyu yépp dafa am limite. Léeg-léeg sax day doon choix A wala B. Léegi ana choix C, D, E, F ba Z, yooyu joxuñ la ko, ndax ki lay tànnloo lim la tegal boo ci jël rek avantage am la. Yow nag doo ko seetlu. Suñuy tànn dañuy gëm ne game bu fair play la ñuy jouer, am liberté ci li ñuy def. Moo tax mën na la joxal nit ñi liberté tànn.
Ci mbir yoo xam ne buñ ci tànn rek sa avantage la yow. Loi numéro 32: na ngay jouer ci imagination nit ñi, seeni rêve. Nit ñi dañuy faral di moytu réalité, ndax dëgg ak réalité neexul. Na nga préparer mer ak découragement buy jógee ci nit ñi soo leen di wan réalité. Dund bi dafa naqari, bari stress. Moo tax soo mënee def nit ñi ñuy rêver, di nga mel ni benn digg bu am ndox mu neex ci biir àll bu wow. Ñépp lay bëgg di la jublu. Jouer gi ngay jouer ci seen imagination, di leen def ñuy rêver, dina la may pouvoir bu rëy. Diis gi réalité diis moo tax rêver doon lu neex ci nit. Yow miy xool naka ngay defee nit ñi ñu fàtte réalité tey rêver, xoolal lu neexul te ñépp bokk di ko dund. Foofu mooy bunt bu gën a gaaw ngir rêver loo leen. Misaal, changement en général du gaaw, day laaj liggéey bu métti, sacrifice ak patience bu bari. Changement bi mën naa doon jóge ci ñàkk jëm ci riche, jóge ci feebar jëm ci wér-gu-yaram, jóge ci naqar jëm ci mbégte. Boo fekkee nit ñi ci situation yi mel nii, am nga opportunité pour rêver loo leen, dig leen transformation totale, jóge ci situation bi ñu nekk dem ci beneen bu ko gën a neex, ci lu dul ñuy jaar ci coono yuy changement laaj. Loi bi, politiciens yi ak ñuy sàkk mbooloo dañ koy faral di jëfee. Dañuy fekk population buy dund lu métti, ñu dig leen, rêver loo leen changement. Rêve yooyu dina tax nit ñi bëgg leen, di leen topp. Loi numéro 33: jéema la xam point faible lu nit ku nekk. Nit koy gis am na point faible. Loolu dina doon ñàkk gëm boppam, émotion wala bëgg-bëgg bu mënul contrôler. Ba tey mën naa doon plaisir bu ndaw bu muy nëbbu ak lu mën a doon ci yooyu. Soo ko xamee, mën nga koy utiliser def loo ko loo bëgg. Nit koy gis tamit am na yu muy bañ. Moo waral day teg benn barrage bu koy défendre ci changement yum xamul ak jëf yuy menacer vie privée am, bàyyeekoo ci xarit yi wala adversaire yi. Nit li mu gën a bëgg nag mooy ñi bàyyi ko ak sagoom. Résistance yooyu nekk ci nit ki, soo ko bëggee romb, énergie bu rëy lay laaj. Bokk na ci lu gën a am importance loo war a xam mooy nit ku nekk am na point faible foo xam ne soo ko fa jaaree rek man ko. Am na ñoo xam ne seen point faible dañ koy feeñal, ñëpp xam ko. Am na ñoo xam ne ñoom dañuy nëbb seen point faible. Soo bëggee attaquer sa adversaire te xamoo lan mooy point faible am, seetlul yii. Bi ci njëkk mooy bàyyil xel geste ak signal yi muy def te du ci bàyyi xel, muy mouvement yu ay cëram di def. Na nga jàng bu baax tamit nooy dégloo. Suy nit ki di wax, melal ni ku intéressé wu bu baax ci waxam. Nit day bëgg ku ko déglu, kon dina ubbeeku ba wax la ay secret ak point faible am. Geste bu efficace ngir nit ki wax la même lu muy nëbbu mooy nga mel ni ku ubbeeku ci moom, wax ko sa benn secret. Secret bi mën naa doon sax loo créé wala mu doon lu am waaye amul importance pour yow. Mais soo koy wax, melal ni yaa ngi koy wax loo dul wax keneen. Réponse bi ngay am ci moom mooy gën a dëggu li nga ko wax. Dina la wax ay point faible am. Ñaareel ba mooy xoolal lu wuute ak lu muy feeñal. Nit ki buy faral di wane benn melokaan ci boppam, xamal ne safaan ba mooy point faible am. Buy wane naan dafa doon jàmbaar, am doole, en général nit ko ragal lay doon. Buy wane bëri kersa, xamal ne ko bëgg attention nit ñi lay doon. Ñetteel ba mooy bu dee mbooloo ngay jëflante, li ci ëpp kiy yor seen pouvoir di leen influencer du feeñ. Kooku mooy tudd the weak link. Soo bëggee influencer mbooloo mi, kooku ngay viser. Xamal ay point faible am, soo ko amee rek am nga mbooloo mi. Ñeenteel ba mooy joxal nit ki li mu ñàkk. Rempliral vide bi nekk ci moom. Foofu mooy point faible am. Ñaari vide yu gën a fës nag ñooy ñàkk gëm sa bopp ak ñàkk kontaan. Nit ki su gëmul boppam day bëgg validation nit ñi. Ku dul kontaan tamit foo ko fekk day wut lu koy bégloo. Ñaari point faible yii, soo ko gisee ci nit ki, mën nga koo exploiter. Ki gëmul boppam, tagg ko, jaay ko, xamal ko ne ko yow rek yaa fi nekk. Ki dul kontaan moom, xoolal lan moo koy bégloo nga defal ko ko. Soo ko defee rek moom nga leen. Loi numéro 34: defal sa bopp buur ci ni ngay doxalee. Nit ñi dinañ jëflanteeg yow comme ni ñuy jëflantee ak buur. Sa comportement mooy sabab ni lay nit ñi di traité. Sooy feeñal xeebu ak ñàkk solo, duñ la respecté. Lu tax buur di inspirer sentiment wu respect ci nit ñi mooy dafa respecté boppam. Nit ñim la gisee rek lay jëflante ak yow. Soo wanee confiance ci sa bopp ak say man-man, yow yaa xàllal sa bopp yoonu nekk buur. Nit ki su doonee xale day am énergie di yaakaar ak demander lépp lu mu bëgg ci àdduna. Suy doon mag, échec ak gàllankoor yi muy jaar mooy waral mu tegal boppam ay barrage ci yim mën a am ak yim mënul am. Gëm-gëm bi mu amoon ci ne mën na am lépp lu mu bëgg ci àdduna, fii lay tàmbalee di bàyyi. Moom mooy tegal boppam ay limitation, di wàccee boppam. Wàccee boppam googu nag, li ciy solution mooy mu tàmbalee forcer boppam ci safaanu loolu, commencé di yaakaar ak demander lépp lu mu bëgg comme ni xale di def. Ngir réussir loolu, daa war a utiliser stratégie bu tudd the strategy of the crown. Stratégie boobu dafa basé wu ci cause ak effet, muy sabab ak résultat yuy jógee ko ci sabab. Lim bëgg a wax mooy soo gëmee ne da ngaa war a am mbir yu rëy, gëm googu nekk ci sa biir day feeñ ci biti. Day mel ni couronne bu ko nit ki tegee ci kaw boppam bi, day am sentiment wu nekk buur. Ku ko gis tamit da koy jàppee buur.
Nit ñiy sol couronne dañuy yëg ne amuñ benn limite ci luñ mën a laaj ak luñ mën a réaliser. Lu leen neex la ñuy demander. Mu ne na nga utiliser stratégie couronne, gëm ne buur nga teyit mën nga am lépp loo bëgg. Kon di nga am surprise ci résultat yi ngay am. Loi numéro 35. Na nga maîtriser aaru def mbir mu nekk ci waxtum. Bul masa yàkkamti. Soo yàkkamtee doo mën a contrôler sa bopp ak sa temps. Na nga doon ko patient, xam ne mbir yi nga war a def yépp à la fin di nga ko def ni mu waree. Xamal heure yu baax yi. Jàngal nooy doonee ku mën a xaar ba heure bi nga war a jëf jot. Te bu heure bu baax bi jotee bul hésiter. Nit ñi am na ñetti xeetu temps yu ñu war a jëflanteel. Am na temps bu gudd, muy lu mel ni sa dund bi yépp ak li nga ci war a def. Temps boobu da nga ko war a dund ak patience, bul ci def lu ñuy tuddee impulsive reaction. Lu ñëw rek yóbbaale la comme xob ci biir ngelaw. Danga war di xaar opportunité yi ak heure yu baax yi. Beneen ba mooy temps forcé. Mbir moo war a def te mu laaj temps bu gàtt bu limité. Temps boobu jëfee ko comme arme, def li nga war a def. Ñetteel ba mooy fin temps. Temps boobu mooy heure boo doon xaar ngir def dara, heure ba yegsi na. Gaawal def li nga war a def, bul hésiter. Loi numéro 36. Na ngay xeeb mbir yi nga mënul am. Ignorer mbir yi nga mënul jot mooy revanche bu gën. Problème lu mu ndaw ndaw soo ko bàyyee xel rek yaa ko may doole. Sa ennemi soo ko joxee attention yaa ngi koy dooleel. Njuumte lu mu ndaw ndaw soo ko jéemee defaraat day waral mu gën a ñaaw, gën a feeñ. Léeg-léeg day baax mbir mu nekk nga bàyyi ko noonu. Soo amee mbir moo soxla te mënoo koo jot, waneel ne danga koo xeeb. Nooy gën a ñàkk wane sa intérêt ci loolu di ko gën a féetee kaw. Bëgg dara léeg-léeg day andi effet yu safaanoo. Soo bëggee dara di daw ci ginnaawam day mel ni dalay gën a réer. Sooy wane sa intéressé wu ci dara day mel ni da ngay pousse loolu mu lay gën a sori. Li waral loolu mooy intéressé wu dafa am doole. Boo amee désir boo mënul contrôler, dalay def nga faible te ñàkk fayda. Danga war di wan ginnaaw mbir yi nga bëgg léeg-léeg, di wone ne danga ko xeeb. Loolu réponse bu am doole la. Bu dee nit la day mujj dof ci yow, day mujj am ay bëgg-bëgg boppam ci yow. Dina bëgg am effet ci yow, benn mu bëgg laa am wala xolam naqadi mu bëgg laa lor. Su la bëggee am, xamal ne def nga ko mu bëgg la. Su la bëggee lor, xamal ne déstabiliser nga ko. Def nga ko muy jouer ci say loi. Ignorer mbir wala nit koo bëgg, doole ak effet yi muy def daa mel ni takk ndeer. Sa takk ndeer soo ko toppee doo ko jot, waaye soo ko wanee ginnaaw mu topp la. Loi numéro 37. Na nga créer image buy pousse nit ñi nga yéem leen. Di jëfandikoo ay kàddu kese risque la. Kàddu jumtukaay la bu dangereux ndax mën naa rëcc. Baat yu nit ñi di jëfandikoo pour convaincre ñeneen, ñooñ dañ koy firee ci seen gis-gisu bopp ñoom. En général dañ koy gisee safaan ba. Image moom day créer émotion bu gaaw te am doole. Te nit ñi duñu am temps ci sikk sàkk ci say motif. Na nga créer ay xew-xew yu impressif ci gis-gisu nit ñi. Loolu dina xëcc attention nit ñi ci yow, defal sa teewaay mu doon lu ñépp di yëg. Loolu dina leen yóbbu ba duñ xam lan mooy sa jubluwaay. Nit image bu muy gis moo mën a jeexital ci moom, pas ay kàddu rek. Booy représenter image bu yéeme ci bëti nit ñi, di nga leen influencer te di nga am pouvoir ci ñoom. Loi numéro 38. Amal xalaat ak gëm-gëm bu la neex, waaye say jëf na dëppoo ak jëfi nit ñi. Booy wane ne da nga wuuteeg nit ñi yoon ak gis-gis, nit ñi dañuy jàpp ne da nga bëgg ñu bàyyi la xel kese. Te dinañ wuut yoon wu ñuy jaar ba mbugal la, ndax danga leen a def ñi yëg ne ñoom dañoo xeebu. Li gën a wóor mooy nga jaxasoo ak nit ñi mel ni ñoom. Soo demee bay wane sa wuute ak nit ñi, wan ko ñi mën a tolérer ak ñi lay apprécier. Nit ñéppay nëbb seeni yëg-yëg. Léeg-léeg ñu feeñal lu wuute ak lu ñuy yëg. Feeñal say gëm-gëm ak i xalaat yépp ci biir nit ñi mënul nekk, wala boog su amee dana la andil problème. Nit su doonee xale lay jàng nu muy nëbbee ay xalaatam, di feeñal li neex nit ñi ngir bañ a offenser kenn. Loolu naturel la ci nit. Am na ay xalaat ak i gëm-gëm yoo xam ne nit ñi mën nañ ko accepter, duñ ci werante. Dañuy gëm liñ bëgg gëm, waaye ànd ak ñi sol masque ngir nëbb yenn yi. Am na nit ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne seen liberté dara war a koo téye. Lépp luñ gëm dañ ko war a feeñal. Ñoom dañoo jàpp ne ñoo féetee nit ñi kaw ci seen gis-gis ak gëm-gëm. Loolu day naqadi ñu bari. Ndax nit ñu bari dañoo gëm li ñu gëm ci lu dul xalaat. Soo leen bëggee changer loo seen gëm-gëm yooyu, moo xam directement wala indirectement, nooneen la lay andil. Nit ñi muus ñooy teel a jàng di wane gëm-gëm yu dëppoo ak nit ñi, waaye du tere ñu gëm lu leen neex. Ñooñu seen pouvoir mi ngi jógee ci jaxasoo giñ jaxasoo ak nit ñi. Gaa yi, loolu lañu andi woon tey. Yow miy seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.